Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Mun nañ ne coow jeexagul benn yoon jëm ci ministère bi le, waaye tamit ak directeur bi nga xam ni saa su ne ñoom ñi le, ginnaaw ki nga xam ni moo di Cheikh Tidiane Dièye nekk ministre bi nga ak ki nga xam ni moo di Cheikh Dieng nekkoon fi directeur bu ONAS. Ci loolee sax, jamono guñ toll nii, ginnaaw bi nga xamee moom Cheikh Dieng daal dina woon jot ak plainte ngir kat daal di wuyu ñi nga xam ne ñoo di takk der bu nekk foofee ca section de recherche bu Colobane di gendarmerie. Ci loolee, ginnaaw altine mu ne moom daal nañ koy déglu ci ak xóotal bu yaatu jëmee ci ak plainte bi nga xam ni ñooñu da daal ONAS ñoo ko daal di def. Ci loolee ñu daal di xamle bu baax a baax, ginnaaw bi nga xamee moom ex directeur bi fi woon nekk directeur général de l'Office national de l'assainissement du Sénégal, ONAS, ñu daal xamee woon ci turu Cheikh Dieng, ginnaaw foofee ca nga xam moo di section de recherche, daal nañ koy déggu néegi ni altine ngir kat mu daal di indi ak leeral jëmee ko ci plainte bi nga xam ni daal nañ ko fay defal. Loolee sax mu nekk mbir bi nga xam ni ñu bëri daal nañ koy daal di xaare ngir kat déglu ko bu baax a baax. Waaye nag ñu bëri daal nañ yaakaar ci mim réew du Sénégal coow ki nga xam ni moo di Thierno Alassane Sall mi nga xam ni moo daal di déposé ak plainte jëmee ko ci moom. Boobu nekkul moom lañ ko daan déglu, waaye déglu bi nga xam ni moom lañ ko daan di déglu foofee nga xam ni moo di section de recherche. Ci ginnaaw xibaar yi nga xam ni daan nañ ko jël, dañ na xamle bu baax a baax moom mi nga xam ni moo di Cheikh Dieng ci plainte bi nga xam ni waa ONAS ñoo ko daal di def ngir kat déposé ko foofee nga xam ni moo di section de recherche ngir faux et usage de faux lañ ko daal di toppee. Ndax kat dañ daal di jàppale moom, dañ daal di jàpp ni moom Cheikh Dieng mi le dafa def ay déclaration yu wuute yu bëri yi nga xam ni ginnaaw bañ ko daal di dàkkee foofee ci bànqaas boobule, ngir kat moom mii daal di xamle bu baax a baax, ginnaaw bi ko enquêteurs yi di dégloo, dafa daal di gëm la, daal di confirmer, dëggal bu baax a baax ne loolee nga xam ni moo ko yëkkati woon ci lenn ci ay conférence de presse, ginnaaw bi nga xam ni dàkk nañ ko, loole de lu mu daal di gëm la, lu mu daal di dëggal la ci ginnaaw kanamu takk deru section de recherche boobule. Mu nekk ay actes yi nga xam ni jamono guñ toll nii. Kon nag ginnaaw biñ ko dégloo ba pare, ci kàddu yi nga xam ni waa ONAS ñoo ko daal di porter plainte jëmee ko ci moom ngir faux et usage de faux, dañ daal xamale moom Cheikh Dieng jamono gi ñu waxee ak yéen ni gën a démb bañ ko dégloo ci altine bi le, daal ne delluwaat ñibbi foofee nga xam ne moo di këram. Kon nag lépp loo xam ne tukkee na ko ci boobule mbir, dinañ ci daal di dikkaat. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Buzz Actu 221.